سوابا. إذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Sant suñu Borom subhanahu wa ta'ala, di ko màggal, di ko bàkk, di ko xañ, di ñaan mu julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi si bés bu màgg, bés bu tedd, bés bi nga xamante ne suñu Borom subhanahu wa ta'ala da ciy dal di bég, kontaan si lool. Waaye tam day génn ay malaayikam ñu taxaw, ñu ñuy xool, ñuy seede nii la julli, ñu ne jaar na fii, jaar na fii, nii la jullee. Waaye tam bu ñu delluwaatee ñu dal di tuur suñuy, bi maanaam gàtt ñu dal di leen rendi, suñu Borom subhanahu wa ta'ala dal di ci bég, kontaan si, mu ne amul dara lu jaam mun a def lu rëy, li gën a rëy li wala li gën a màgg li. Suñu Borom subhanahu wa ta'ala kontaan si ñun, goreel ñu si safara. Képp ku julli ji iid, mooy Tabaski wala ba iidul mubarak, iidul Korite, suñu Borom subhanahu wa ta'ala mu ne dalay goreel si safara. Yow boo naroon dem safara sa année bi, suñu Borom subhanahu wa ta'ala dalay dal di jéggal. Année bi loo si defal, suñu Borom subhanahu wa ta'ala dala koy dal di jéggal. Waaye itam day def si ñun, kontaan si ñun lool. Mu ne nag suñu rendee suñu gàtt yi, nañ ko xaaj ñetti xaaj. Benn xaaj bi nañ ko lekk, beneen bi nañ ko jox ñi ñu dëkkal, beneen bi nañ ko jox ñi nga xamante ne wóoruñu, ay miskin lañ wala amuñu lu leen doy. Bu loolu wéyee, sàmm suñu diine, sàmm suñu ngor. Suñu Borom subhanahu wa ta'ala mu ne suñu diine mooy suñu valeur. Buñ ko bàyyee, ñàkk nañ suñu valeur, waaye tam buñ ko toppatul, lépp lu ñu amoon dañ koy mujj dal di ñàkk. Suñu Borom subhanahu wa ta'ala mu ne bu dul woon diine bi, man dinaa tukkal aduna, aduna bi dinaa ko dindi fii, ñi fi nekk lépp dama leen dindi fii. Suñu Borom subhanahu wa ta'ala mooy aussi suñu jikko yi nañ ko rafetal, ñu sàmm ko, xool li suñu Borom subhanahu wa ta'ala dal di soxla, mun daal di ko def. Waaye lépp lu suñu Borom subhanahu wa ta'ala dal di tere, ñu daal di ko bàyyi. Diine bu baax, diine bu baax ak jikko bu baax ñooy ànd. Nit mënul am diine te jikkoom rafetul, waaye tam nit bu ko jikkoom bu rafetee day mujj nekk jullit. Lii la suñu Borom subhanahu wa ta'ala dal di indi. Te wàcce Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu manqué woon si makaarimal axlaaq, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dal di ko motal. Lii la suñu Borom subhanahu wa ta'ala wàccee si suñu kaw, ñaari mbir, suñu diine ak suñu jikko na rafet, na baax. Bu loolu wéyee, ñu gën a góorgóorlu waat, yar suñu bopp, waaye tam yar suñu njaboot. Bu ñu yaree suñu njaboot tam, ñu koy commencé ki nga xamante ne moo ñu jiite, mooy ki Yàlla dénk ak ki Yàlla réew mi, moo gën a war yar boppam, yar njabootam, waaye tam yar képp ku ànd ak moom, yar képp ku topp ak moom. Ñu xam ne ñun ñii ñoo koy fay, ñi muy fay, ñun ñii ñoo leen di fay. Li ñuy jënd, takk suñu ay taxi wala ñuy fay ay lempo, bépp fonctionnaire si loolu lay fayee ko. Kon nag suñu Borom subhanahu wa ta'ala mu ne li ngeen di dund, mu ngi jóge si nit yi, ci citoyen yi, ngeen delloowaat, ngeen liggéey la leen liggéey bi nga xamante ne rafet na, baax na. Bu ñuy wax yar, dina njëkkee si kër yi. Ku am manque éducation de base, yow amagoo dara. Kan moo ci war a njëkk yar? Mooy yaay. Kan moo war a njëkk yar? Mooy papa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaay bu yaree mooy école bi jiitu lañu njëkk yaree, mooy école bi njëkk. Boo yaree sa doom, papa yar ko, ëllëg bu fa génnee dugg école, dina ko doxal doxal bu baax. Bu loolu wéyee ba dem si école bi, ñooñu tam ñu daal di ko yar, jàngal ko jàng bu baax, waaye jàng bi nga xamante ne day ànd ak valeuram, day ànd ak diineem, day ànd ak jikkoom. Du si sàggane diine mukk, waaye tam du si yàq bi maanaa diineem wala jikkoom. Am na lu ñuy dundee toujours, ñu koy bëgg jàngal si école bi, mooy lu bi maanaam validation basée sur le genre, Defal lii, bul def lii. Nekkul nit li mu xalaat, li mu soxla, rek mu dal di ko def. Ñu ko gën ñu ko ñëkk bi maanaam indi si àdduna, lu fi yàgg la, mais day gën a law ba muy dugg suñu école yi, day dugg si suñu biir kër yi. Franc-maçon li ñu gëm mooy nit lu ko neex mën na def, gëmatul Yàlla. Nit lu ko neex mën na def, amatul dara lu ko tënk, amatul dara li nga xamante ne mën na ko tere def wala mën na ko tere bàyyi. Loolu nag lu danger la, te mu ngi dugg si société bi, te ñu ngi koy dugal si école yi, ñu koy dugal si école yi, di leen commencé tàggat loolu par ndànk-ndànk. Ñi nga xamante ne professeur lañu wala bi maanaam inspecteur yi nga xamante ne nekk na si école yi, xam nañu loolu. Loolu war na si taxaw, ñu dal di xeex loolu jóge fi. Nekkul ne yow dangay fayee ko rek, luñ la jox nga jàngale, loolu musiba la. Luñ la jox nga jàng, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ki la njëkk bind, dundal la, yar nga ba nga dal di màgg, kii li mu la wax ci foofu ngay dala jëfee. Waaye léppul dara li nga xamante ne ñu koy imposé, mu jógee si pays yi nga xamante ne bokkuñ ak ñoom diine, bokkuñ ak ñoom aada, bokkuñ ak ñoom ay jikko. Lan la ñu gëm? Mooy Banque mondiale. Lan la ñu gëm? Mooy ONU. Lan la ñu gëm? Xaalis. Naka la ñuy def ba am xaalis? Bu ñu amee xaalis daal, lu ñuy wax ñu daal di ko jël. Te ñooñu ñuy financé suñu éducation nationale bi, ñu si gën a bari dafa bi maanaam bokkuñ ak ñoom ay gis-gis, bokkuñ ak ñoom diine, bokkuñ ak ñoom valeur. Loolu nag professeur yi ñoo war a taxaw daal di ko xeex ba nga xamante ne li ñu bëgg suñu njaboot yi daal di ko mel, ñu daal di mel loola. Bu loola wooyee, képp ki nga xamante ne nekk na fi, am na lu danger lu xew. Beneen violation yi nga xamante ne ñu ngi commencé ko si àdduna bi. Fan la njëkkee? Mooy si président la njëkkee, parce que moom la ñu jox police, jox ko gendarmerie, bu ñëwee ñëw muy dar, ñu ne ko war armée. Bu ñëwee muy dar, moom mu fekk ñoo ñëpp dal di wut ay nervi ñuy ànd ak ñoom. Gis nañu loolu ñun ñëpp, ñu yor ay yet ñuy dóore ay, ba loolu musiba la, loolu musiba la, loolu musiba la. Bu yàggee nag dañuy dal di départ, bu ñu leen dooree ñuy dal di door ba ñu sës si miir bi. Lan mooy mujj amati? Mooy bi maanaam ñu doon door dal di départ, te loolu musiba la. Mun na fa jaaree ba gouvernement bu dal di jóg. Kon liñ ko dénk moo war a njëkk yar boppam, waaye tam moo war a yar ñi nga xamante ne ànd na ak ñoom. Waaye tam ñu xool suñu boppam bu baax, ñu xool lu ñuy dal di jëriñ. Képp kuy wut réew, wala képp kuy wut bi maanaam député, wala képp kuy wut maire, wala képp kuy wut leneen, jarul mukk ñuy ànd ak yow ngay recruter ay nit, ñu ànd ak yow ngay dóore, wala ngay xupp nit yi, wala nga leen dal di sonal. Citoyen bi, lan mooy rôlam? Dem woti, mu dal di ñibbi këram. Lan lay rôlam? Dem woti, ñibbi këram. Mais amul benn politicien wala képp ku mu mën a doon ngay gis njëriñam sax na wala sax jëriñ na la. Moom kay da lay jël nit rek, bu bëggee nga wotal ko, mu recruter ay nit ñu ànd ak ñoom di leen dóor, di yàq marché yi, wala tam si toj bitig yi, wala sax di taal këru nit yi. Loolu musiba la, loolu musiba la. Bépp réew bu mel noonu day dal di mujj dal di màbb. Lan lay war a def? Li leen dal di aar, ñu taxawal ko, sàmmal leen ko, ba ñoom itam ñu xam li ñuy dal di def. Leneen li ñuy wax ay lobby yi nga xamante ne mu ngi si àdduna bi bari lool. Du yàgg tuuti am ñi nga xamante ne war nañu dal di pare, ñu xool ñoom naka la ñuy def ba li ñu bëgg a def ñu daal di ko def. Ak ñi nga xamante ne ñoom ay Sénégalais ñu ngi taxaw wone seen bopp, ñu wax ñu bokk si ñi nga xamante ne ñoom LGBT la, mooy ñi nga xamante ne ñaari tur lañu, moo si góor moo si jigéen. Fesal nañu seen bopp, am nañu couleur génn, ñu leen di dal di filmer, ñuy wax ñun si lañu bokk, wala sax man maa leen jiite, wala man maa leen teewal fii. Loolu nag lan lay jur? Ay feebar yu bon. Lan lay jur? Ay feebar bu bon. Suñu Borom subhanahu wa taala mu ne saa bu mooy baree, mu wàcc ay nattu, ay wiis du ngeen ko mën a faj mukk. Ay wiis, parce que wiis yi suñu Borom subhanahu wa taala mu ne ay soldaaram lañu. Benn wiis rek mën a tukkal àdduna. Benn wiis, benn soldaar suñu Borom subhanahu wa taala. Ñi jàng science xam nañ ko. Boo xoolee si biir janaat wala nga génn, am na lu bari ay mbindeef yu fi dund, ñun duñ leen gis. Loolu yëpp dafa bokk junudullah, dafa bokk li nga xamante ne suñu Borom subhanahu wa taala da koy dal di dugal fi mu nekk bi. Waaye nag saa bu mooy bare, loolu di dal di génn. Lan moo muccam? Ay feebar, coronavirus, delta virus ak yeneen virus.
Ñu sonn sonal àdduna. Suñu Borom subhanahu wa taala ne def leen li ma leen wax, ngeen bàyyi li ma leen tere, seen àdduna dal di baax. Mais képp ku deful li suñu Borom wax, bàyyi li mu tere, moom àdduna du baax mukk ci àdduna, àdduna du baax du ko sa dem. Commencé na nag sax jàngal li nga xamante ne ñu wax dañuy jàngal nit nu muy àndee, nu muy sëyee. Te loolu kenn duñ ko jàngal nit. Dafa mel ne xale bi bu judd rek day dal di nàmp. Kenn du dunda jàngal xale bi nu muy nàmpee. Loolu jikko yàqule, bokkul ak suñu aada. Loolu lañu bëgg a laal ci école bi, jàngal ko waa école bi, waa école bi indi ko ci biir suñu biir kër yi. Loolu nag ñiy jàngale, ñi xamante ne commencé ci ministère de l'Éducation nationale, ñoo war a taxaw, waaye nag di bañ ñu xam ne ñoom ay góor lañu, ay jullit lañu, dërëm du leen xool, bi maanaam faale ñu dërëm, faale ñu ONU wala Banque mondiale, wala fi ñuy jëlee seen koppar. Seen diine, seen valeur, seen pas-pas moo ëpp loolu fuuf, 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 fuuf. Fan lañu commencé ba indi ñeneen ñi nga xamante ne lu gën a simple tey rek, benn xale bu jigéen bu demoon tey dem hôpital, day dem ñu defal ko planning, du ànd ak pap, du ànd ak yaay, du ànd ak kenn. Ñu ne ko nag demal nag, yow def nga planning, mën nga sëy nu mu la neexee. Ak jigéen bi nga xamante sax day dal di sëy, du ànd ak jëkkëram, du ànd ak kenn, mu dal di jóg dem mu def ko planning. Amaana sax ñoom duñ ko yëg. Te loolu musiba la. Ñu ne ko du si laaj dara, 500 francs lañ lay dal di fay, ñu demal la. Lu dul loolu lay indi benn loi bi nga xamante ne xale bu jigéen wala jigéen bu la neexul rek, nga ne ñu ne la dañ koo violé. Bu la neexul rek, loolu ñu dal di jàpp, mu ne lii crime la léegi. Fekk ñoom ñoo ko njëkk jàngal. Ñoom ñoo jàngal naka la ñuy sëyee, naka la ñuy yàqee àdduna, naka la ñuy yàqee seen der. Parce que faqat juu'u xiran wala ta'tabu salaat. Jigéen dina xiif, mar, am ween, am bi maanaam am na soow, mais du si nàmp. Loolu mooy gore. Loo xiif, loo sonn, xamal ne am na lu gën a màgg si yow, lu gën a rëy si yow mooy sa diine, lu gën a rëy si yow mooy sa jikko bu baax bi nga fekkee sa papa, waaye tam bi nga fekkee say maam, bi nga fekkee say maam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jikko yu baax yi bu fi jógee, dara desatu fi, dara desatu fi. Boo gisee suñu Borom bàyyi fii du ñuy yërëm, ànd ak ay diis, ànd ak ay soldaaram, ñu ngi dem defi suñu soxla, suñu Borom bàyyi fii mooy jikko yu baax yi. Jombale ñu lii, ñu jombale gore, ñu jombal ko suñu bopp. Kon loolu lu ñuy lancé la, àdduna bi yëpp dal di ko xam, yëg yi bari nañu. Ñiy gëstu, ñi xam, ñi gëstu si àdduna bi yëpp, gis nañu léegi ñu ngi commencé base. Dem nañ ba xamante ne seen drapeau dañ koy fesal fu ne, même si match foot yi sax dañ ko fay fesal. Muy bare ko sol seen benn numéro sax 24, ñu ne boo solul numéro bi yow dañ lay porte plainte. Yow équipe bi yëpp wala yow dëkk bi yëpp. Loolu nag war nañ gëstu ñun waa Sénégal, ñu daal di ko bàyyi. Nga xam ne ni démb suñu maam yu baax ñoo fi nekkoon, ñoo amoon valeur bu baax, waaye tam am seen diine, am seen ngor, ñu taxaw ñuy dal di xeex, ñuy dal di xeex ba ñu am diine. Bu njëkk diine balaa nga koy am, dañuy rey sa pap wala rey sa maam. Saxaaba yu bari rey leen seen pap, ñii rey leen seen nijaay, ñii rey leen ñi leen yoroon. Ndax lan? Ndax kaddu suñu Borom subhanahu wa taala dal di taxaw. Loolu nag bu mu yem, bu mu ñëw ba suñu loxo ñun, ñu koy sàggane, ñu koy dal di sànni. Kon suñu Borom subhanahu wa taala dinañu mere mer bi nga xamante ne kenn mënu xam fi mu toll, fan lay mujj. Aduna bi yàqu, ay feebar yi nga xamante ne kenn mënu koo faj, coono, ay bekkoor, bàkkaar bi bare, moy bi bare, bekkoor day dal di bari, day dal di bari. Loo am dootu la doyati, loo am dootu la doyati. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا واسترنا وارزقنا وأنت خير الراحمين. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا واسترنا وارزقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.